Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر وتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel si ajuma ji, di wax Yàlla Yàlla nangul ñu suñu mboolem yëngatu yi nga xam ne yëpp ay yëngu la rek yu ñuy jégal Borom subhanahu wa taala, moo xam farata yi wala nafile yi yëpp, Yàlla Yàlla nangul ñu ko. Ñu dellu si beneen yoon si suñu jotaayu ajuma, ñu si doon baaxoo di waxtaanee Munyatul Murid ci sharx Bughyatul Mustafid. Ñu ngi si tollu page 306. Bi ñuy tëj keroog, ñu ngi wax màggaayu tarixa beeg boroom tarixa bi, ngëneel yi nga xam ne tarixa bi am na ko. Ànd ak loolu yëpp nag, duñu tee màggal, duñu tee nangul keneen ku am ak may ak ku mën a doon. Waaye nag sunu sëriñ mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu. Borom téere bi mi ngi wax tey ne: wa tarku gayrihi min al awraadi wa adamu tarki ila al maadi. Loolu chartay tarixa bi la, mooy boo jàppee, mooy charte bi jëkk mooy ñàkk koo bàyyi, ndax gayrihi damir ji dafay dellu si wirde bi, wirdu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala Seydina Cheikh radiallahu anhu. Kon bi si njëkk mooy doo jàpp wirde wi di ko boole ak beneen wirde boo xam ne wirdu lazim la wala wirdu beneen sëriñ bu mën a doon, doo ko boole ak beneen wirde, doo ko jàpp it di ko ba. Ak wa adamu tarki, ak ñàkk ba ilal maadi, ba faatu. Charte bi loolu mooy contrat bi, doo ko boole ak beneen wirde, te boo jàppee doo bàyyi tànk yaa ngi dund. Loolu benn la ci charte yi. Mu continué: wa man li baadi ma taqaddam nabaz yaqsar fi daarayni in kaana axaz, wa dal waidu qaalahu xayrul wara li cheikhina yaqadatan bila miran, wa man yatub min ficlihi wa yandam summa yujaddidu tariqa yaslam aw yaslami. Mu ne wa man nabaz, képp koo xam ne nag sànni na, sàggane na, li baadi ma taqaddam, si lenn si li jiitu, yaxsar, dana perte, fi daarayni, si ñaari kër yi, te mooy àddina ak alaxira, in kaana axaz, bu dee nekkoon na ku jël tariqa bi. Sàggane ne lan mooy sàggane na liñ ko wax ne ko doo boole tariqa beneen tariqa, mu jël ko boole ko beneen wirde, dana perte bi wirde bi mu nekk, dana perte beneen, maanaam benn du ko jëriñ si wirde yi mu yor ak yu mën a boole. Wala jël na tariqa bi, respecté lazim ak wazifa te respecté wul zikrul jumaa. Zikrul jumaa si awraad tariq bi la bokk. Kon bum si sàggane rek ci tayeef sax si loolu, dana perte àddina àlaxira. Yàlla na Yàlla musal ñu si bu fekkee ku jëloon tariqa bi la. Loolu daf mel ni menace la ak tëkku la. Aha, tëkku la kay. Mu ne wa dal waidu xaalahu xayrul wara. Mu ne tëkku googu nag, arab bu waxee waaydu ak tëkku la, waatu mooy dig, dig ki la dig lim lay jox lu bakkan bëgg la, lu neex la. Waaye nag tëkku nag luy tiital a bakkan la, luy tiital doomu aadama la, luy tiital aji mbindeef la. Kon wa dal waaydu, tëkk googu nag, xaaloo wax na ko xayrul wara, gën ji mbindeef.
Kum ko wax li cheikhna ñeel suñ sëriñ yaxazatan bila miran, da ko wax si janoo lu dul nelaw, loolu bila miran ci lu amul benn sikk nag la ko waxee. Te si daje gi si lu dul nelaw it lu dul benn sikk la. Kon ki jàpp tarixa bi na góorgóorlu ba sàmmanteeg moom, comme kenn forcé wu ko si jàpp gi. Kon lañ koy wax ba mu jàpp ko, nga la su paree na ko respecté, su bëggee jariñu, su ragalee yàqu. Yàlla na Yàlla musal ñu si yàqu te dimbale ñu si jariñu. Mu ne wa man yatub, képp koo xam ne tuub na nag min fi'lihi si jëf ji mel noonu ba tëg ko am si, képp ku tuub nag si jëf jooju wayandam mu rëccu, summa yujaddidu tariqa, topp nag mu yeesal tariqam, kooku yaslami dana mucc. Kon juum mënta ñàkk, tarxis mënta ñàkk, waaye nag ku tuub dem yeesluwaat, Yàlla mën na ko dimbalee mu mucc, te loolu la borom téere bi wax. Mu ne kazaka fi'lu ma bihi lhaadi amar wa tarku ma anhu nahana wa zajar taxdiruhu kaana min alqalbiya linnaasi akthara min aljaliya. Mu ne kazaka ni ki noonu yim lay fonkloo fi'lu ma amara bihi lhaadi. Mu ne niki noonu kazaka niki noonu fi'lu jëf maa la nga xam ne amara digal na ko bihi si moom alhaadi aji juble ji te muy Yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa tarku ma nahana anhu wa zajar, ak bàyyi lépp loo xam ne tere nañu ko te mu jàjje ñu si nag. Kon tarixa bi lépp lu Yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam digle daf lay soññ si nga nekk si, waaye lu mu tere it dafay taxaw si nga bàyyi ko. Du rek nag ba, waaye nag gis nga yoonu sufiyanke sa xol bi lañ bëgg di rek muy yëwan, tazkiyatu nafs rek moo ko tax a jóg, fexe ba bakkan bi sell, mooy waa ji bitti géeg biir gi yëpp na sell, waaye biir gi nag lañ gën a soxla, ndax biir gi su bu sell rek sellal biti gi. Léeg-léeg ak bitti mën naa sell te du sellal biir gi, waaye bitti biir moom su bu sellee la budd bitti gi sell. Sellu bitti nag du liñ ko foog, du yëre yu set doonte ci la bu amee baax na, waaye nit mën naa sol yu din yu dand fekk moo gën a set borom parfum yu neex yeeg borom col ko yu xumb yi. Moo tax taxziruhu ak moytandiku noom la di ko mi ngi koy moytandikuloo loo bàkkaar yooyu yi nga xam ne kaana nekk na minal xalbiya ci xol. Bàkkaari xol nag la koy gën a moytandikuloo, soxor ak iñaan ak rëy ak fen, tuumaal doomu adama, xeeb xeebaate, naw sa bopp, yéem sa bopp, xeeb nit ñi, aju ci kaw nit ñi, yépp ay jàngoroy xol la, yépp dala koy moytandikuloo nag. Nga bañ di ko bëril ci nit ñi, maanaam loolu nag feebaru xol yooyu lay gën a moytandikuloo ak sa minal jëliya lu ëpp sax ci li feeñ. Bàkkaari bitti yi yu biir yi sax lay gën a moytandikuloo ko yu bitti yi, donte yëpp la lay tere. Ndax lan? Li kawniha min fi'lihim xafiya, lim nekk li ndax nekkam gim nekk jëfi ju nëbbu moo tax. Ànd ak loolu nag maa zajrihi, ànd ak jàjj an kulli maasiya aw an kulli ma maasiya, ak lépp li muy Yàlla rek dala koy aaye nag. Ndax bul wax ne bàkkaari bi biir rek yu nëbbu rek lañ may aaye, mais yi bitti yi garaawut. Maa zajrihi an kulli ma maasiya, ak jàjj ko nag, alerte ko ci lépp luy ak mooy Yàlla, ci li feeñal li nëbb, donte bu biir bi nag la gën a taxaw. Kon yëpp ngay ba wala yëpp ngay moytu. Wa shuddida aw wa shaddada taxdiru fi alladi intaqal an annabiyi kawnuhu yuxbitu al amal. Wa shaddada taral na nag moom Seydina Cheikh at taxdira moytandiku, ndax booy wa shuddida mooy taraleef na, bina lil majhul la, te lii nag ki ko mën nañu wax wa shaddada ndax xam nañ ko kan la, mu Cheikh na Tijaani. Moo tax taral na at taxdiru moytandikuloo ko fi lazi ci ki nga xam ne ci li nga xam ne intaxala toxaloo na an nabi yi jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax lan? Kawnuhu nekkam yuxbitul amala la muy màbb jëf. Mooy moo tax mu tar lool si moytandikuloo bakkaar yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañu day màbb jëf.
Moo tax wakaana moom Seydina Cheikh yuxri daana xiir, daana soññ, daana taxaw bi furuudil ayni, daana xiir taalibe yi si ñëw def seen farate jëmm, farate yi nga xam ne kenn du la ko defal, yaa ko ma defal sa bopp, daana tax si ñu koy def. Jullee, koor ak farate jëmm yi ku ne xam na ko, wala ñu bari xam nañ ko, ku ne taxaw si di ko def te di ko def ni ko Yàlla gërëmee. Bu dee julli la nga di ko def ci waxtoom ànd ak laab, te mooy laab ak ndox bu benn ngant amut ak yesa aju. Li kawniha, ndax ngir nekk gëm nekk furudul ayn yooyu, farata jëmm yooyu, li mu nekk nag yi nga xam asaasu diin, fondement wu diine. Ndax ku say farata ba matut say naafila du baax, ku amul heure normale mënoo fay ko supplémentaire. Kon moo tax ku matalul say farata naafila yi ñuy diggee doo si jot. Ndax borom bi subhaanahu wa taala daf ñu wax si xadiisu qudsi yi ne li ngeen may jaamoo li ma si gënal mooy yi ma farataal. Waaye nag bu si nit paree nag du dañ di bëgg di ma jege, di naafila, def ay naafila ba ma bëgg ko, su ma ko bëggee nag ma soppandi ko si mboolem cëram yi. Loolu mooy maanaam xadis ba. Maa kawnihi yuxri bi kulli amrin ata an nabii aw fi zikri. Maa kawnihi ànd ak nekkam moom Cheikhuna radiallahu anhu yuxri di xiir bi kulli amrin si bépp ndigal boo xam ne ata dikk na an nabii jóge si Yonent sallallahu alayhi wa sallam aw fi zikri wala si alquran bi nga xam ne mooy al zikrul hakim. Bokk na ci daana xiir taalibe yi wa bil mukaffiraati li zunubi yi nga xam ne dafay kafaara bakkaar, wa bil mutahiraati ak yi nga xam ne dafay laabaleel xulubi ñeel xol. Yooyu mooy nekkoon nag jubluwa, maanaam mission wu tarixa, fexe ba laabal si xol bi, kafara la si bakkaar, sellal ko ba jébbal ko boroom, ndax bu sellut du egg si boroomam. Ak waman ki ak ki nga xam ne kataba Yàlla dogal na ale si moom bakkaar almajiidu, Yàlla mi nga xam ne mooy majiid moo tabe, kooku nag fa laysa nekkut laaziman di war lahu si moom at tajdiidu ak yeeslu. Du ki nga xam ne dafa rëcc, taalib bi nga xam ne dafa rëcc, taalibe tijaan bi nga xam ne tarxiis na fi bàkkaar, dafay dem tuubi, waaye nekkut li war ci moom muy dem nan dafay yeeslu jiwaat. Ci juum naan sàngara, naan na sàngara, dafay tuub tuubu sàngara, mais nag du dem yeesluwaat. Doonte foo gisee koo wóolu si tarixa bi rek man ngaa def mu yeesal la, ndax nit li ko dagg mën na ko bañ a xam. Waaye nag nee na la warut ci foo defee bàkkaar rek ne da ngay dem nga yeeslu ci, mën ngaa tuub mais yeeslu ki loolu beneen mbir la. Kon tarixa bi nit mën na see am maqaama ba farata wàcc ko, wala mu egg ci benn martaba ba ne moom léegi laazim wasifa wàcc nañ ko, bu ko nit ñi dafa war a toog fee te du ko fay. Loolu moom gisuñ ko ci kenn ci jagle tarixa bi di ko def, wala ñu bind ko ci benn téere tarixa bi. Bokk na ci ñu tarixa bi di wax kaza, bokk na ci alsalaatu bi shurutiha allati qad qurrirat fi kutubi ahli sunna. Iyaaka iyaaka wa naqru diiki la tafcal li kawnihi alsalaata mubtila wa salli maa jamaa sunniya. Iyaaka iyaaka maa albidciya fala tusalli qaala xalfa munkirin inkaaruhu aczamu bihi min munkarin. Mu ne kaza salaatu niki noonu yi bokk na si la Cheikhna Tijaani radiallahu anhu daan xiir mooy julli bi shurutiha ànd ak chartam ya, mooy charti ya koy wéral ak ya koy matal, allati yi nga xam ne qad xurrirat saxaleef na ko fi kutubi ahli sunna si téere ñooñ sunna, te mooy téere xadis yeeg fiq ak yi mel ni ñoom. Kon iyaaka iyaaka maa ngi lay moytandikuloo, maa ngi lay moytandikuloo ba naqru diiki ak cofu ginaar si julli. Laa tafaal bu ko def li kawnihi ndax ngir gi nekk gi mu nekk, li kawnihi salaata ngir gi mu nekk ak yàqu si julli, nga xam ne dafa yàqu julli. Cop sëgg eggu sa eggagut sax nga siggi, loolu ku ne xam na ne lu yàqu julli la, moo tax mu ñu koy moytandikuloo. Boobu boo si bëggee mucc nag, wa salli maa jamaa sunniya, na nga dem julli ànd ak mbooloo moo xam ne mbooloom sunna la.
Moo tax nag dégg baax, dégg nga bi mu la ko waxee loolu sa xel dana am si ñum daj, ndax am na ñu jël ay étiquette takka ko seen bopp na ñoom ñu nitu sunna yi. Moo tax mu ne la iyaaka iyaaka, maa ngi lay moytandiku la ba tey maal bidiya, nga ànd ak ñooñ bidaa yi nga xam ne seen bakkan rek lañ topp. Waaye nag julli si mbooloom sunna moo tax mu lay moytandikuloo nag ne falaa tusalli, qaala wax na falaa tusalli xalfa munkir. Mu ne Cheikhuna Tijaani radiallahu anhu wax na ne bul julli ci gannaaw ku contre tariqa bi, contre Cheikhuna Tijaani. Inkaaruhu moom ki contre noonu mbañ ki contre am gi azamu moo gën a màgg bii ci moom min munkarin ci aji contre. Maanaam li muy contre nga julli si moom sax danger boobu moo danger julli si gannaawam moo gën a garaaw contre gi. Kon loolu mooy dars bi tey, ñu yemale ko foofu ba Yàlla dajale waat ñu incha allah. Lépp lu si jub ñu ngi koy sant Yàlla da xam ne mbaaxu Yàlla la, lu si njumte ñu ngi wax ne mataditu ma adama ak ñàkk xam-xam. In uridu illa al islaha ma stataatu ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.